Sëriñ Pape Malick Sy gane àdduna ci atum 1941, bésub arjuma gi yemook 25 ci weeru juin ci atum 2021 la ñu màggal nag benn at ginnaaw bu mu làkkoo. Ki nga xam ne nag moo nekkoon surtout Maam Maodo, nekkoon it porte parole xalif général des Tidianes ci atum 2017 jàpp 2020. Pape Malick Sy nda nga màggee nag ca wetub waajuram de Sëriñ Ababacar Sy. Ginnaaw ba nag mu daal di mu fonkoon ko lool. Ca ginnaaw ga nag mu daal di ko it daal di ko dénkaane ka nga xam ne moom mooy magam di Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, mi nga xam ne nag ki nga xam ne Pape Malick Sy daan na wax ne nag moom Sëriñ Cheikh mooy léppam. Kooki nag di Sëriñ Cheikh moom mooy ki nga xam ne moo sos mouvement bi ñuy wax Moustarchidine wal Moustarchidaat, amoon lool maîtrise la nga xam ne moo yitteel wàllub société sénégalaise. Ki nga xam ne nag mooy Pape Malick Sy daan na faral di wax ne moom de amul kenn lu dul Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ndax moom jàpp na ne moom moo nekkoon léppam. Serigne Pape Malick Sy moom nag jotoon nañu ko fal mu nekk porte-parole xalif général des Tidianes ci atum 2017, ginnaaw mu ñu doon amal rek bésub 3 fan ginnaaw bu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin làkkoo. Moom nag moo remplacé woon ka nga xam ne mooy Serigne Babacar Sy Mansour bi nga xam ne moom moo nekk xalif général des Tidianes jamono yi. Ñu fàttali ne nag Serigne Pape Malick Sy moom moo nekkoon caatub ki nga xam ne mooy Xalifa Ababacar Sy, ràññeeku woon lool ci biir Sénégal ci la nga xam ne mooy wutub jàmm, waaye nag maîtriser woon lool su toogee ci tànt yi la nga xam ne nag moom la diine wax ak li nga xam ne moo yitteel société sénégalaise. Ginnaaw bu mu wàccee liggéey ca Ndakaaru ci 25 ci weeru juin ci atum 2020, ren ji nag tombeek anniversaire am bu njëkk bu mu làkkoo, tax na nag xel yépp demaat ci kilifa gu mag googe ndax njëriñ bu mu amaloon askanub Sénégal.